Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha
Kon nag mooy yoon wi. Nee na yoon wi ñu xala rek fi la sëriñ fa séenee jaar. Nee na waaxu tey dem rek. Sëriñ Amdi Fall mu tàmbali woon liggéey boobu bii muy ndigalu Cheikh Modou Mountakha, incha Allahu bis boobu ñu jàppoon ngir indi ko, danañ ko indi fi yow. Fee di kër maam Cheikh Fall it yow la fa nekkal. Lépp loo xam ne alal Cheikh Fall la, nee na yow rek la fi nekkal, yow rek lañ ci def. Lépp loo si wax rek loolu la lay def soobee Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, buntu kër yëpp nag te daane kër sëñ Cheikh Modou Mbenda ba ci kër sëñ Moussa mi nga xam ne moo doon joxe ndox, ñoom ñëpp a ngi sa ginnaaw. Jërëjëf.
Waaw, ndànk ndànk, daje leen kilifa yi, may leen kilifa yi yegg leen suuf te amul dal. Daje leen kilifa yi ñu yeggali seen siyaar, yegg leen suuf, daje leen kilifa yi. Waa ko sëñ Modou Fall mel mii nga xamante ni ñoo ñëwoon, dañ leen seen leen may dal te amul dal ba ñu yeggali seen siyaar. Bismillah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.